Ak Mamadou Ndiaye mi nga xam ne ni il est déjà en place chez lui. Ñu ngi lay nuyu, Modou Ndiaye, Modou Ndiaye, Papa Ndiaye Bale. Supposons nga am coronavirus bi, xam nga su boobaa aussi day nekk loo xamante ni dañ ciy am. Xam nga tey feebar bi boo ko amoon, Mamadou Ndiaye, du baax. Donc obligatoirement da ngaa war a respecter gestes barrières yi. Démb gis naa la nga takk sa masque Lagos, c'est bien. Masque, takk masque bu stylé du yàq dara. Ñu ngi lay nuyu, merci ci toog bi nga toog sa kër comme tout le monde. Alors nous parlons de masque yi tey.
Waaw, voilà, Pape Cheikh, maa ngi lay fay. Bal naa la ci ni nga may jëlee exemple bi à chaque fois naan ma boo jëlee Covid bi. Mais amul problème, amul benn problème.
Waaw, parce que dañ ko war a éviter feebar bi.
Mais comme ñëpp rek, comme sénégalais yëpp. Mais ni nga ko waxee noonu lu am la, Pape Cheikh, ndaxte masque yi depuis début bi ba léegi ak li ci jot a am yenn réew yi nga xam ne ñun dañ leen di suivre lool, mooy ay France ak yooyu, coowal masque yi fa amoon yenn yi, à la limite dañu demoon sax bay changer toujours seen communication, dem ba ci ne masque yi baaxul ndax dañ ko doon am lu ñu koy réserve yi ñu doon def pour personnel de santé bi. Fii nag Sénégal gis nañ ni tamit tailleur yi ñu ngi ci yëngatu bu baax a baax a baax, ndaxte ku nekk ak sa ni nga koy doxalee pour rek gën a mën a xeex feebar bi, te loolu lu am solo la. Waaye masque bi tamit ñu koy utiliser nekk na tamit lu am solo, te yenn tailleur yi tamit peut-être dañuy def te xamuñu. Am na kenn ki nga xamante ni mooy Demba Gueye, nekk initiateur Dakar Masque, mu indi ay explication ci réseaux sociaux yi la nekk, mu indi ay explication yu leer yi nga xamante ne mooy masque réversible yi, mooy yi nga xamante ni day am ñaari côté. À la limite doo xam ban mooy côté, à un certain moment doo xam ban mooy côté bu baax bi, ban côté nga doon utiliser. Te loolu lu am solo la loo xamante ni sénégalais yi war nañ ko xam ngir àndandoo xeex lii di Covid 19 bi, ndaxte comme ni nga ko waxee, masque alternatif lavable yi mooy yi nga xamante ni dañ koy jël tey tailleur yi di ko defar, parfois nga mën ko raxas ba mu nga mën ko fóot, pardon, passé ko, lu rey li nga xamante ni mooy virus bi. Loolu baax na, mais tamit ñu xam bu baax niñ koy utiliser, loolu tamit lu gën a baax la. Mën nañu déglu explication Demba Gueye, mu ñëw ci gën ki leeral, ndaxte masque yi nga xamante ne moom lañ duppee masque réversible yi mooy yi nga xamante dafay am ñaari côté. À la limite yow nit ki nga xam ne yaa koy takk doo xam ban mooy sens bu baax bi. Mën nañu déglu Demba Gueye te ñëwaat.
Ci defaru masque en tissu yi, première bi mooy bii, et c'est la même innovation, maanaam ci ñaari atelier yu bokkul laa gis la même chose, mooy masque yi nga xamante ne moom la ñuy defar yii nii. Dama gis ñu ci defar yu ñuy wax réversible, maanaam double face, d'accord, bii nii ak bii. Voilà, masque yi rafet na, mën nañ ne am na njëriñ ci bu fekkente ne da nga bëgg a utiliser ñaari masque ci benn jour. Malheureusement li ñu protégé wu ci masque bu dee côté bii nii mooy face bi ci biti, boo defee nii, voilà, boo ko solee nii ba pare, ci yoon li ñuy digle mooy masque boo xasee ba sol ko nii première fois bi, fekk nga fóot ko ba pare, première fois boo ko utilisé nii, boo ko xasee ba teg nii sa kaw nii rek, dootoo laale ci fii, parce que ki ngay jàkkaarlool bu waxee dara, wala yow boog li ngay wax ci yow lay yem, ki ngay jàkkaarlool bu waxee li muy génnee ci gémmiñam fii lay taxaw. Moo tax ñu ne fii bu ko kenn laal, wala boo ko laalee raxas sa loxo yi ak saabu ba mu set, wala boog nga utiliser gel hydroalcoolique, d'accord. Léegi bu fekkente ne réversible nga sol ko nii ba noppi, amoo dara luy wane fii mooy ci biir, fii mooy ci biti, mën nga ko sol, am soxla wax wala soxla dindi ko tuuti pour lekk wala pour naan wala pour def leneen, nga wekk ko nii par exemple. Moom la ñuy digle ne pour bañ nga def ko fii, ndax fii tamit mën na am ay microbe wala ay virus wala ay germe wala lu mën a doon. Mooy ni may gis ñenn ñi di def kii bi di ko wekk nii ci suuf nii, ok. Donc boo ko defee nii ba noppi, xamatoo fan mooy ci biir ak fan mooy ci biti, donc da ngay jël rek nga tegaat ko ci kaw nii. Looloo tax masque ñun yi ñuy defar ak yi ñuy joxe tout le temps muy am li nga xamante ne mooy.
Voilà, très intéressant ce qu'il propose. Et il fait partie de ces Sénégalais yu jël ay initiative, defar ay masques, di ñaax, di sensibiliser. Et c'est bien, lii c'est à saluer. J'ai entendu ce matin ci Alaaji Assane Gueye am kuy expliquer ni oui, nañu yokkaat sensibilisation bi. Ma naan ko sama xel, ñun de chaque jour ñu ngi sensibiliser. Xëj na da ci am ñuy ñàkk jot pour seetaan, mais ñun daanaka li ñuy wax tey wax nañ ko démb, moom la ñuy wax barki démb, wax nañ ko il y a un mois, te duñu tàyyi, parce que tous les jours ñu ngi def suñu kéem kattan ngir joxe ay informations, sensibiliser, fésal initiative yi. Donc takkub masque obligatoire gul, waaye kenn ku ne war ngaa jël décision, débrouiller ba am masque di ko takk ngir sàmm sa bopp, sàmm itam sa njaboot wala ñi nga xamante ni dañuy nekk souvent autour de toi.
Mais sàmm sa bopp, sàmm sénégalais yëpp, mais tamit takkin bi dafa am solo, moom la Demba Gueye doon expliquer noonu.
C'est vrai.
Ñu utiliser masque yi dafa nekk lu am solo, ndaxte wax na ko, Masque réversible yi nga xam dafay am ñaari côté. Mën nga ko takk nii, dootoo xam fan mooy ginnaaw bi ak fan mooy biti bi, fan nga mujjee takk. Te loolu dafa nekk lu am solo, ndaxte boo ko takkee ci kanam gi da ngay éviter li nga xamante ni mooy parfois yenn gouttelettes yi nga xam ne mën a tracé war a am virus, mën a contaminer li nga xamante ni aussi mooy masque bi. Parfois mën nga ko dugal jaawale ko, ëlbatiku rek takkaat ko li nga xamante féetale li nga xamante ne mooy sa fii nekkoon ci biti, féetee li fi ne fële ci biir, te loolu nekk na li nga xamante ne aussi mën na jur leneen.
Doo xam.
Donc loolu di suivre yenn explication, sensibilisation bi duñ ci jóg, chaque jour ñu ngi koy def. Te yaa ngi gis léegi ñi nga xamante ni mooy reporter yu King FM yi fi ñu demoon ci banlieue bi, parfois da ngay yaakaar ne li ñuy sensibiliser sax, est-ce que sénégalais yi ñu ngi koy dégg? Te pourtant ba léegi ñu ngi ñenn ñi ñu ngi continuer di def li nga xamante ni comme si de rien n'était. Te loolu mooy ñun suñu rôle, ñun rôle média mooy toujours di gën di sensibiliser, di gën di informer sénégalais yi, ñu xam di lii lu am la. Bu njëkk ba xoola fi ñu tolloon ci étape, mën nañ ko jàpp étape bu njëkk ba ba ñuy doog a dégg feebar beeg, am na ñu ko gëmoon, am na ñu ko gëmul. Donte léegi mën nañu wax ne lim boobu wàññeeku na, donte li ñuy yaakaar njortu, mais ba tey ñenn sénégalais yi ñi ngi continuer di def yi nga xamante ni aussi dañ koy tere. Te loolu ñun suñu rôle la, ñun ñi nga xamante ñoo nekk ci média yi, di gën di sensibiliser rek pour ñu gën a xam ne lii yenn ni dëkk yi nga xam ne dañu am doole, mooy réew yi nga xam ne dañu am doole, lii def leen sonal lool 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 lool. Boo koy xool da nga naan est-ce que yi am foofu moo am fii? Te pourtant loolu la, dëgg la, waaye Sénégal ñun ñu ngi ciy góorgóorlu. Donc mënuñu ci gën a mën a jóg di ci wax, muy gën di sensibiliser sénégalais yi. Te loolu lu am solo, ku ci nekk bu ko mënee masque nga takk ko, mais nga am noo koy takkee aussi, respecté normes yi nga xamante ni mooy masque alternatif. Te loolu lu am solo la. Mën nga ko fóot boo paree, passé ko ba nga xamante ni tàngaay bi dina rey lépp li nga xamante moo ci nekkoon comme ay bactéries, ay virus. Loolu su ko defee nga mën ko takkaat. Ñuy préféré aussi ci biir masque bi ñuy tissu yu weex yi, ndaxte yu ñuul yi doo mën a xam ba xam ndax tilim na wala tilimul. Ci biir mu weex moom tamit mooy choix bi, mooy préférence bi nga xamante ni. En tout cas di remercier Demba Gueye, comme sénégalais yi ci bari ñi nga xamante ni jël nañ réseaux sociaux yi, Facebook, Twitter wala Instagram, di gën di sensibiliser suñu mbokk, suñu morom yi, di sensibiliser képp ki nga xamante ni jeune nga, sénégalais nga, ci li nga xamante ni mooy éviter propagation feebar bi di Covid 19, Pape Cheikh.
Voilà, merci Modou Ndiaye. En tout cas takkinu masque bi xel sax mën na ko mottali, parce que li nga xamante ni mooy féete kanam, bu dee sa loxo dafa tilim nga laal ko, microbe yi wala virus bi mën na desandi ci masque bi. Donc xam nga loolu xel moo koy mottali. C'est même pas la peine, moi je pense que ñu leen di jàngal naka lañ koy takkee wala naka la ñu koy tekkee. Loo xamee ni balaa nga ko laal dañ la ni na nga raxas sa loxo ba mu set ak ndox ak saabu, wala nga laal li nga xamante ni mooy gel hydroalcoolique bi doog koo takk. Laalee ko ci rebord yi itam mooy li gën, ba takk ko ba pare wàcce ko, bu ko defee mu mën la aar, aar ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk autour de toi. Je pense que c'est très intéressant. En tout cas ku mën na nga wut masque, bu ko defee nga takk ko ngir plus de protection, ngir ñu éviter lawuk Covid 19 bi. Modou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi lay gërëm.
Jaajëf waay.
Waaw, nga bàyyi exemple bi ngay jël.
Arrêteel, xam nga tey supposons boo amoon coronavirus bi, xaw ma fan la ñu jëm. Bàyyi ma jël exemple ci yow rek. Merci. Jërëjëf Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Am nañu sax ab message boo xamante ni il y a quelques jours jotoon naa ko jàllale, mais je pense qu'on peut remettre message boobule, ndax sensibilisation ak ñaax du doy. Muy message boo xamee ni mu ngi jógee ci professeur Abdoul Aziz Diop. Moom nag neurochirurgien la ci hôpital principal bu Dakar. Nee na bu ñëpp takkee masque, épidémie bi mën na jeex ci 3 semaines. D'ailleurs defal nañu sax ab tutoriel, ab tuto pour won ñu boo amul peut-être njëgu masque, li nga amee sa kër ci mouchoir ak élastique, naka nga ko mën a utiliser ba defar sa masque bopp. Nanu ko déglu.
Voilà. Asalaamaaleykum, dañ leen bëggoon woon rek nu ñuy defaree masque. Lu simple la, da ngeen di am rouleau bu mel nii wala nga am Kleenex bu mel nii. Bu fekkente ne rouleau bi da ngay jël sa kii nga dagg soo daggee nga lem ko comme ça, soo ko lemee bu defee gis nga ñu koy dem.
Masque bi pare na. Bu ko dindee mën na bàyyi. Bu defee mu jël ñëwaat fii.
Voilà, donc c'est facile à faire. Ñu doon seetaan naka la ñuy defaree sunu masque avec ce qu'on a chez nous ci sunu kanam ak ki nga xamante ni moo di professeur Abdou Aziz Diop. Moom nag neurochirurgien la ca hôpital principal bu Dakar. Je rappelle que lii mu ñu woon jàngal ñu peut-être naka la ñuy defaree masque wala max. Am na ñoo xamante ni max la ñuy wax, classe Petit Ndoy gi seen njàng soriwul, max lay wax. Booy nu ñuy defaree max, ma ne ko kenn wax max, on dit masque. Donc vidéo bi dinañu ko poster ci Facebook bi pour vous permettre de reprendre ça si vous voulez, histoire de vous protéger. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax, gërëmaale itam ki nga xamee ni moo di Awa Mbaye.